Ak ni mel actuellement ay communication jëmale si le premier ministre Ousmane Sonko pour élection xëy na yi am 2029. Si jamono jooju aussi, coalition Diomaye Président, ñoom it ñoo ngi xool naka la ñuy nas ak a nocc pour gën a dooleel Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que c'est le moment actuellement?
Waaw, xam nga, dafa mel ni dañu ni fii ak 3 weer ci la ñuy jëm ci ay élections présidentielles.
Billaay.
Paradoxalement, dafa mel ni loolu moo am ci réew mi.
Ngay.
Dañu ni fii ak 3 weer ci la ñuy jëm ci présidentielles yi. Alors que ñu ngi toll ci moment boo xam ne, comme ni ma la ko waxee sànq rek, njàqare ñeel na bépp doomu Sénégal ci wàllu koom-koom. Suñu réew toll na foo xam ni tey mën naa wax ni liñ ñu bàkkee, li nga xam ni communauté internationale à travers des structures yoo xam ne dañ ko teg, maanaam këru xeltu yoo xam ne dañ ko teg mu ñeel réewu àddina yépp, di seet réew yi seen tolluwaay ci wàllu koom-koom. Li ñu wax, li ñu recommandé mooy Sénégal de réew la moo xam ne dugal fa sa alal risque la bu rëy.
Risque très élevé.
Risque très élevé.
Vulnérabilité accrue.
Absolument, loolu la ñu bàkkee Sénégal.
Oto bu ngiro la te ki ko ngiraloo bëgg fi génn naan.
Voilà.
Muy dem.
Te it, comme ni mu ko waxee, ci laa doon ñëw, li nga xam ne mooy origine loolu, lan moo ko waral? Mooy dañu fal benn président de la République bu jóge ci benn parti politique bu ñuy wax Pastef. Mu dem sous la bannière d'une coalition qui s'appelle Diomaye Président. Mu tànn kenn ci ay ñoñam koo xam ni mooy jiite parti politique ba mu bokk cosaanoo ko, nga xam ni bokk na ci membre fondateur yi, nga xam ni ki nga xam ni moo ko jiite sax bokkul ci membre fondateur yi. Moom mooy kooku, président bi, moom mooy membre fondateur. Yëkkati ñu yëkkati mbir mi teg ko ci loxoom. Boobaak léegi ñu ànd ñoom.
Dénkaane nga ne yaa moom.
Voilà, boobaak léegi ñoom ñu ànd di fas, di fecci, di teg, di teggi. Mu daldi nangul ko jiite jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi ci biir réew mi. Ñu dawal 2 atu Yàlla, mu wax fi wax boo xam ni moom ci boppam, du président de la République moo ko wax, mais moom ci boppam moo taxaw janook àddina yépp ne leen réew mi lépp loo xam ni ay maanaam chiffre la yoo xam ne dañ ko def ci natt ci suñu koom-koom, ay tappale la, maanaam dañu falsifier ay chiffres.
Dañuy wuruñ.
Dafa am dette goo xam ni benn bor bu yoo xam ni dañ ko fi làq. Réew mi daal réew wurujkat la. Ba mu indi ñi loolu nag, ba mu jibee ba léegi, gis nañ ni Sénégal day gën di suux, day gën di dugg ci biir guuta.
Guuta économique.
Dem nañ nag ba fi nga xam ni nag tey moom mooy wërënk kàkk, nga xam ni amatul dellu ginnaaw. Li am rek mooy maanaam sombi li ñu naan, maanaam naan li ñu sombi.
Li ñu sombi.
Plutôt. Ñëpp taxaw ni ñu ay ca nii la. Jàpp nañ ni yéen seen réew mi fi mu nekk nii réew la moo xam ni romb ko rek moo wóor, waaye jël sa koom di ko fa def nangam. Ñu gis aussi taxawaayam bi mu am boobaak léegi ci digganteem ak président bi nga xam ne bokkul sax affaire u koom-koom, mais affaire u politique la. Politique politicienne, pour positionné wu pour mën a taxaw, pour mën a jiite réew mi. Obsession boobu nekk ci moom pour jiite réew mi, nga tëkkale ko ak liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant pour natt ka ci, pour xam ni kii ndax lañ koy doyee mate na ko wala matewu ko. Gis nañ ni ki nga xam ne mooy borom jiitu jëwriñ yi, maanaam dafa lajji ci wàll wu nekk. Boo ko gisee dafa lajj wenn bant samp ko ci réew mi ba mu fi nekkee premier ministre ba léegi, lu dul ay discours, lu dul ay wax, te ay wax yoo xam ni daf ñuy indil njombe. Loolu la ñu gis mu def ko ci réew mi. Kon nag am na fu nga xam ne bu ñu fa tollee, jàpp nañ ni tey nga xam ni réew mi suux na, mi ngi suux, mi ngi dem ci fu nga xam ne dañ ko war a gàttandu bala muy laal suuf, parce que muy laal suuf mooy mu egg see. Tey commencé nañ, tàmbali nañu see, ndax ñu ngi ci see, ñetti see Ak plus.
C C C.
Te loolu nee nañu mooy la ñuy yóbbu directement ca see. See nag moom mooy réew mi fayit na.
Banqueroute.
Banqueroute am na, maanaam danañu dem ba nga xam ni sax tey toll nañ ci fu nga xam ni Sénégal mënatul génn ci yenn maanaam structure yuy lebale alal ci àddina, mënatu fa leb alal.
École laa gagné.
Tëj nañu robinet yi foofu. Fi mu nekk nii lenn rek la mën a def, Dem ci ay banques yoo xam ne ñoo nekk ci biir Afrique, di fa leb, leb goo xam ni attanuñu ko, ndax maanaam délai ya gàtt na.
Taux bi dafa
La nga xam ni moom la ñuy laaj ci teg, nga xam ni mooy loolu ñuy wax naan dañ koy Maanaam intérêt ëpp, jéggi na dayoo comme comparé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bu fekkoon ñoo nekk ci marché yi nga xam ni moo nekk mooy dette bilatérale bi wala multilatérale.
Intérêt.
Tey ñi ngi nekk ci situation bu mel noonu. Man jàpp naa ni ak waxuma sax, jëlale naa sax ñàkk xorma bi mu am ak président, taxawaayam bi mu am ci réew mi ci wàllu maanaam fayonti ko, le côté social bi nga xam ni maanaam réew mi nërmeelu la ci côté boobu, nit ñi ñi ngi fantasiro, nit ñi jubóowuñu, te alors que yooyu yëpp seen mission la bokk. Jëlale naa loolu yëpp, mais ne serait-ce que du point de vue du travail, du résultat ci liggéey bi nga xam ne def na ko ci réew mi, dafa lajj lajj bu nga xam ne amul benn doomu Sénégal bu mës a taxaw takk ndombo tànk bi bu lajjee ni ñu mel ci diir gu gàtt gu mel nii.
Très bien.
Kon jàpp naa ni tey il est de la responsabilité du président de la République, au-delà de leur amitié, au-delà de leur fraternité, au-delà du fait qu'ils sont du même parti politique, au nom du Sénégal, des intérêts supérieurs du Sénégal, war na nag jël responsabilité am, dindi ko. Sénégal 18 millions lañu de Sénégalais. Mën naa wax ni bu fekkoon dañuy def appel à candidature ci poste premier ministre, wallahi la azim, mën naa waat ci Yàlla ni Ousmane Sonko centième cent mën nañu jël 100 Sénégalais, pour rek être honnête, 100 Sénégalais yu nga xam ni ñoo ko ëpp xam-xam 100 000 yoon, ñoo ko gën a mën a téye poste boobu 10 000 fois. Même directeur u DGD DGID bi nga xam ne moom fa mu nekkoon nekk fa nangam, suñu doon wootee directeur di ko def appel à candidature, man gëm naa ni plus de 50 Sénégalais danañ ko nga xam ne DGID lañ nekk, mën nañ ko ëppale profil, gën ko baaxle profil. Donc Yàlla moom mooy def. May ma rek ma eggale. Xam nga lan moo am? Tey président dafa war a tekki ndombo tànkam. C'est une demande nationale.
Premier ministre.
Moom en tant que premier ministre, dañu war a tekki ndombo tànkam, parce que li tax ñuy tekki ndombo tànkam, intérêt Sénégal moo tax ñuy tekki ndombo tànkam, pour suñu koom-koom, ñi nga xam ne ñoom la ñuy seqal ci àddina si, confiance dellu siwaat, parce que tant que confiance dellu siwul ci réew mi, ñun mënuñu nekk maanaam singleton, nekk benn ñebbe ci biir cin. Déedéet, mënul nekk. Dañu bokk àddina si ak ñeneen, am lu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañ ciy jokkalante.
Très bien.
Mais bu fekkee ni partenaires yi nga am ci àddina si amatuñ ci réew mi confiance, confiance bi dem na, signature ba day dem.
Très bien.
Et donc pare gu ma de, parce que li ñuy wax nii, da nga ma poser benn question bu leer: lan mooy solution? Dama lay waxal rek état des lieux. Mën naa ko yemale foofu boo bëggee état des lieux bi. Mënoon naa gën a xuus pour wan la, gën la wan ne la.
Justement.